Madame Ndoye fi caf kay daje, njaboot bi bëgg lu ne, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Njaboot bu fokkole kadi mu leen di bégal, togg yu neex a neex mooy génne ci waañam. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Togg bu sell, madame Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madame Ndoye borom kadi. Togg bu neex, madame Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madame Ndoye borom kadi. Li baax ci yaram, madame Ndoye moom moo ko xam ngir bégal njabootam. Madame Ndoye borom kadi amul morom.
Salaamaaleykum sama gars yi, tey moom maafe moo nekk sama xel bi, xëdd ba léegi maa ngi koy xalaat. Waaw man, est-ce que ça va? Ay ca ñu jàll ci togg bi.
Pour togg suñu maafe, dinañ soxla 1 kilogramme viande de bœuf, 250 grammes de pâte d'arachide, 200 grammes tomates fraîches, 100 grammes tomates concentrées, 40 grammes netetu ak suñu benn carotte, pataas, jaxatu, kaani xeeñ ak suñu benn kuddu sungufu kanja, benn soble ak laaj ak suñu benn kilo ceeb. Léegi nag ñu jublu ci togg bi. Dañuy mariner suñu yàpp ak laaj ak épices kadi ak vinaigre kadi. Ñu daal di xolli suñuy pataas, ñu taal suñu gaz, def ci suñu huile kadi bi, saaf suñu yàpp. Bu yàpp bi dooree, ñu def ci suñu tomate concentrée, xaar ba mu dog. Sotti ci suñu 1 litre d'eau, xaar ba mu baax. Dañuy dëbb suñu nokkas ak netetu ak poivron vert, jaune, rouge ak suñu soble ak bouillon kadi. Ñu yokk ci suñu jaxatu, pataas, carotte ak kaani xeeñ. Yokk ci suñu tomate concentrée, sotti ci suñu 250 grammes tigadege. Bu togg bi commencé far, ñu sotti suñu nokkos, yokk ci benn kuddu sungufu kanja ak tuuti vinaigre kadi. Mën nañoo xaar nag 15 minutes dong, daal di yekk.
Mes amours, naan nañ suñu café ba pare, léegi nag ñu jublu ci suñu maafe. Togg nañ ko mu sell, neex te yomb. Ma leen di invité, bon appétit.
Waañu madame Ndoye fi caf kay daje, njaboot bi bëgg lu ne, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Njaboot bu